Dundam ginnaaw yëpp yëpp 40 at la leen mayoon. Naka mu may nit dundam muy 40 at, mbaam ñi may ko dundam 40 at, ak xaj ak golo. Bañ maye nit 40 at, ñëw ci mbaam na ko su dundi 40 at. Mbaam mu ne ah Yàlla, 40 at bari na ci man. Xeet wu diis ak poids bu diis rek, loolu mën na téye ba 40 at, loolu diis na, wàññil, jox ma 20 rek, 40 ëpp na. Yàlla wàññi 20. Nit na yow Yàlla jox ma 20, 20 yi mbaam yi soxla na, ñi jox ko. Naka noona ñu ñëw ci xaj na ko 40 at. Ah, mu ne Yàlla, 40 at bari na ci man. Benn ab jànk ñi sànni ma ko rek, ma nekk fa di tambaambalu, loolu ma dund ci 40 at, loolu diis na, wàññil ma 20. Ñi wàññi 20, nit mu ne soxla naa. Naka noona golo, ñu ne ko 40, mu ne 40 sori na, Yàlla wàññil ma 20 rek, ndax ma nekk di kataamu ci kaw garab yeeg yépp, sama dund yëpp nag nar jeexee ci loolu. Loolu Yàlla xëpp na, wàññil ma 40. Nit mu ne soxla naa. Nit dajale nag dundam gaa yooyu yëpp, boo xamee ni nit ki dund na la nga xam ne mooy dundam 40 at yooyu, maqaama bu mu taxaw léegi ca maqaama waaye la ko taxaw. Gannaaw 40 ya ba mu jeexee, mu dem ci 60am. Foofu mu ngi ci waaw 20 mbaam ya nga xam ne moom la jëloon. Foofu luy dundam mooy mu ngi toll ci digg dooleem de kër kër yi, da dem di liggéey rek di indi. Waaw, te danga am du mel noonu de. Naka noonu gannaaw ga bu demee ba 80 at, foofa mu ngi dugg ci maqaamam xaj. Foo ko fekk wax ju bari rek, wax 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 wax, naka xaj nu muy bawee. Naka noona bu jéggee foofu dem ci 100 at, mu ngi ci maqaamam golo. Foofu golo kay xew ci ndiggile rek toog foofu, mooy mag mu màgget ba waaw nekk rek néegam, xamatul benn yitte loo mooy toog fa daqaar këll ba rek, ku dikk rek mu yundoo kooku kan la ba di neexatuñ naka golo. Buur ne wa ma amal naaw xamaluñ ko séera way mu yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu boobu Yàlla jox na ko alquran, alquran duut way, te naka noonu yonentu bi duut waykat. Loolu nag mu ngi dàq wax yi yëfër yi nga xam ne dañ daan wax ne Muhammad waykat la, alquran way la. Yàlla fen loo na leen de, na leen Muhammad xamul way, mënta way, xataa benn bëru sax mënut ko peese. Wa maa yambaqi yàllu loo ñeel ko, wa maa yambaqi jàppandu loo ñeel ko ci def way de moom yonantu. In huwa déet moom li le muy waade ilaa sikrun dara waat la. Moom lim indi ni le aw waade la de, wa quraanun te alquran mubiinun bara ji bér. Lim indi nii di ko jàngat ci yéen waade la, alquran la, waaye duut way de. Naka nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam duut waykat te mënul way, xataa benn bëru sax mënu koo ràbb ci way. Dàqantu dak nag ne mboolem xam-xam yëpp ñu ngi balee ci alquran, mboolem xam-xam yi ñu ngi balee ci alquran ba taa waykat yi. Taxul yonent bi man wéy de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bayit bi daan na ko wax. Bu ko waxee rek di jaxase bayit bi. Abubakar na ko waaye yonent du noonu. Sa tubdi lakal ayaamu ma kunta jaahilan wa yaatika man lam tuzid bil axbaari.
Bu koy wax rek daal di koy jaxase. Wa yaatika bil axbaari ma lam man lam tusi. Noonu la ko daa jànge. Abubakar na ko waaye yonentu du noonu. Mu ne ko waaye benn la. Ndax ñàkk mën a wéy de. Naka noona bokkoon na ci ay woykatam Kaab ak Hasaan. Bis nag ñoom ñaar dañee toog ne kenn ku nekk ne sa morom maa la dàq way. Kenn ku ne ko mukk dàqu la may way, maa la dàq way. Ñu ne nañ dem ci yonantu mu àtte ñi. Ñu daal di ñëw ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ah, ñun de dañu bëgg nga àtte ñi. Kaab ne Xasan de dama ko ne maa la dàq way. Mu ne mukk dàq mu koy way. Mu ne yow Xasan la wax, yow Kaab la wax. Mu ne inna rasula la sayfun yustadaaw bihi muhannadun min suyufillaahi masluulu. Ne yow Xasan, mu ne fa inna abi wa walidi wa irdi la irdi Muhammadin minkum waqaaw. Yonentu mu ne yow Xasan ma la dàq way, yow Kaab. Kaab daal di ree na ko wallaay li Yàlla wax dëgg la. Yàlla mu ne xamuloo wéy. Waaye Kaab moo dàq way Xasan de. Dàqantu da nag ne alquran ji Yàlla jox ko mooy cosaanam mboolem xam-xam yi. Ata wéy sax si lañ génne. Alquran am na ay aay yoo xam ne tollu naag ay bahru ci wéy. Taxul alquran nekk wéy, taxul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wéykat. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Loolu tolloo naa bayt ci bayt yi. Wa jifaanin kal jawaabi wa qudrin raasiyatin. Loolu tolloo naag waa mandaxam bay. Yooyu yëpp wane ne alquran mooy balluwaayu xam-xam yi. Waaye taxul mu doon wéy de. Yàlla indi na ko mu doon waade joo xam ne nit ñi dañ ci waadoo. Moom lay wax li tun sira ngir na nga waat man kaana ka nekk na xayyan di dund. Képp koo xam ne ku dund la mën a waadoo ci alquran jooju. Ku dund mooy kan? Mooy ki am xel. Ki am xel tey jullit ko la Yàlla namm ci ku dund. Képp koo xam ne jullit la naka noona ku am xel la, kooku mooy ku dund de. Dele ku dee la sax ku dund la. Waaye ko dana mu wàcc, dana mu war alxawlu baat ba, baata mbugal ba alal kaafiriin ci way weddi ña de. Baata mbugal ba Yàlla waxoon laam laana jahannama, foofu war na ci yéefar ña de. Buur ne awalam yaraw, xanaa xamuñ anaa naka ñun Yàlla xalaat naa bind nañ loom ñeel leen mimma amilat ca la jëm na ko ay dinaa loxo sunu anaaman ay jur fahum ñoom laa ñeel na ko maalikoon way takk. Ñun Yàlla defal nañ nit ñi ay xewal yoo xam ne ñu ngi ko amee, ñoo leen defal jur yi muy gëlëm ak nag ak gàtt yi. Yooyu yëpp naka Yàlla tàggatal la gëlëm gi wala fas wi ba nga mën koy takk. Wasalal naa tañ tàggat ko loom ñee leen. Fa minu am na ci ñoom rukuubum seeni waruwaay. Te yooyu yi ñu leen tàggatal am na yoo xam ne ñu ngi koy war, naka gëlëm yeeg fas yeeg waaw mbaam yi ay yi demee ni ki ñoom. Loolu tàggat gi ko Yàlla tàggatal nit ñi moo tax moos mu jàpp nit ñi mën koy war. Waaye bu ko Yàlla tàggatu doon nit ñi mënuñ koy war de. Balaa ngay xam loolu, nag wi Yàlla tàggatal nit mu xamee ko ci kër gi mën ko yar. Nagu njaay xàll bu ko nit ki bëggoon a jëfandikoo du sotti mukk. Naka noona Yàlla tàggatal nit ki waaw gëlëm ak nag doole ji day tàggatal ko nag wa. Bu demoon ci àll ba bëgg a jàpp aw ñay wala mu bëgg a jàpp waaw saraafatu, kon it du jàppandi ci moom de. Naka noonu Yàlla tàggatal nit ki gàtt yi, nit ki bëy yi, nit ki koj biir yaa ngi ci àll bi waaw ak kéwél yi, mënu ci dara ndax Yàlla tàggatut ko. Wa mina am na ci yàkkuloon yu ñuy lekk.
Naka noonu Yàlla tàggatal nit ñi jur yi ak gàtt yi. Am na ci yoo xam ne ñu ngi koy rendi di lekk de. Naka waaw nag yeeg bëy ak xar yi. Wala hum ñeel na leen fiyaa ci moom mën naa fi ay njëriñ. Te it gannaaw loolu am nañ fi ay njëriñ, waaw, ca suuf ma ak ca wabar ja ak karaw ga. Nga xam ne ay njëriñ la yoo xam ne ñi mën nañ ko ci jëriñoo. Wa masaaribu ak i naan. Ak it naan ca seeni soow. Man ngaa am sa gàtt ba ba noppi ratt ca gàtt ba di naan ca soow ma. Mu doon njëriñ ñeel nit ki de. Afalaa yaskuruuna, lu tee ngeen mën a sant Yàlla ci xewal googu Yàlla defal leen. Wa taxasu jàpp ngeen min dooni laay lu di Yàlla aalihatan muy ay yàlla. Naka noonu nag ngeen bàyyi fa loolu yëpp dem di jaamu ay xiram, def ne Yàlla la. Laallahum ndaxte ñoom yunsuruuna dina leen dimbali ci mbugalam Yàlla. Xiram yooyu ñuy jàpp def ko mu yàlla, yaakaar ne boo ëllëgee mën na leen a jëriñ dara ci mbugalam Yàlla. Laa yastati'uuna xaatunuñu ñoom xiram yooyu nasrum seen ak dimbale. Wuhum ñoom lahum ñeel na leen, lahum ñeel leen muhdaruuna ñu teewal leen jundun ay lël lañ muhdaruuna yi duñu teewal fa kanam Yàlla de. Bu kay pincam Yàlla mbooleem waaw xerem yi nga xam ne ñu ngi ko doon jaamu ak ñoom, ñoom ñëpp dañ leen teewal fa kanam Yàlla de. Falaa yuhzinka bu mu jàq loola yow yonent bi xawluhum wax seen. Innaa naka ñun naa la mu danañu xam maa yusiruuna li ñuy mbóotal wa maa yu'linuuna ak li ñuy feeñal de. Wax yu ñuy wax nag ci waxi weddi yow bu mu la jàqaloo. Ñun Yàlla lépp loo xam ne way weddi yi ñu ngi koy wax, waaw, di ko wax ci secret, di ko nëbbu, wala ñu ngi koy wax di ko feeñal, lépp ñun Yàlla xam nañ ko de. Awalam yara xanaa gisut al insaanu. Awalam yara insaanu kooku wàcc na ci Ubay wala wàcc na Aasi ibnu Waayil, ki nga xam ne dafa weddi woon dekki. Ñu ne Ubay ibnu Xalaf dafa dem ca bàmmeel boo xam ne bàmmeel bu yàgg la, mu gas ko ba jot ay yaxi fanaax génnee. Ba mu génnee ñëw ba ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di ne ko: yaa ngi gis lii maami? Foog nga ne moos yow mi wax naan bis dana ñëw Yàlla dekkal nit ñi. Lii Yàlla mën na koy dekkal gannaaw ba nga xam ne doon na yax yu fënax ba jaxasaan dugg suuf si. Ah Muhammad, li may wax ay nar la de, waaye lii jàpp nu moos Yàlla di ko dekkal gannaaw ga muy dund. Buur ne awalam yara kanaa xamul al insaanu Ubay anaa naka ñun xalaqnaahu bind nañ ko min nutfatin ci toqantele man yi moo jaa lu gën a tumaraanke loolu. Gannaaw nit ki ba ko Yàlla bindee muy nit, mu faat ko ba yaxim fa nax mu dekkalaat ko. Lu gën a tumaraanke loolu nekk na fi de. Mooy lan? Ubay moom di wax njëlbéenam lan loon toqantele man yi, Yàlla bind ko ci loolu, mu mujj dem ba doon nit ku dëgër taxaw di xuloo ak moom. Fa isaa ci mbétar woo moom xasiimun xulaa akoon la mu binun balaa ji ber de. Wa daraba daf na lanaa ñeel ñi masalan léeb ci loolu. War na siya fàtte na xalqu bindam ba. Bind ba ko Yàlla sosee fàtte woon na ko. Te ba ko Yàlla sosee lan la toqantele ma nii rek loon. Foofu nga xam ne kum laal nga yàkkam di dem raxas. Ka mën a sosee nit nag, waaw, ci toqantele ma nii. Mu dem mujj ba nekk di nit. Kooku kay bu ne mën naa dekkal ko dee. Loolu dëgg la de. Xaala wax na man yuhyi aka dana mu della dana mu dekkal. Alxisaama yàq woo way moom ramiimun aji fanax la. Moom Ubay ba may wax loolu di weddi. Mu ne moo jaa yax yi dem ba fanaan ni naa nag ku ko mën a dekkal. Ñëw ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Na ko lii jàppandul mukk mu am. Buur na ko xul waxal yow yonent bi. Yuhyihaa dana mu dekkal ko lesi ka nga xam ne ansa sos na ko awala maratin ci njëlbéen ak yoon. Waxal ne Yàlla mi ko sosoon ci njëlbéen ak yoon, mi ko sosoon ba mu nekku de dara, kooku moo koy dekkal de. Woowu moom alimun aji xam ne bi kulli xalqin ci bépp mbindaafoon. Mbindaafoon yëpp Yàlla xam na ko de. Allasi mooy buur ba nga xam ne jaala def na lakum ñee leen mina sajari ci garab yi alaxdari baraaji na tax naaram safara. Yàlla moomu bokk na ci kéemaan yi nga xam ne feeñal na ko. Garab gu tooy goo xam ne mu nga na tax lool, Waaw, safara di ci génn. Fa iza antum, ba ñoom, tuuqiduuna, way taal lañ mu ci moom de. Garab yu tooy yooyu nga xam ne nit ñi dañ ci daan dem sax di ci génne safara. Muy wane kattanam. Buur ne, awalaysa, xanaa nekkul la si ka nga xam ne xalaqa, bind na mu, samaawaati, asamaan juróom-ñaar, wala ak suuf, bi qaadirin, di am kattan, xaalaan yàlla ko ba bind mislum kem seen. Moo jaa ki bind asamaan suuf. Kooku xamul kattanam mën a bind, waaw, lu mel ni ki nit ki nga xam ne moo gën a ndawe. Balaa aha kay, kooku am na kattan ci bind nit de. Xam nga ne moos bind asamaan suuf moo gën a foor fuuf, waaw, bindam nit. Ka mën a bind asamaan suuf kay mën naa bind nit de. Wa huwa moom alxalaaqu mooy bind fàkkoon. Alxalim moo daa xam lépp lépp. Innama amruhu, naka mbiram moom Yàlla. Isaa araada, nam namu na mu sayan mbir. An yaqula, dana mu wax, an duy mbir, yaqula, dana mu wax la ñeel ko. Kun, nekkal. Fa yakunu, dana mu nekk de. Yàlla bu na maamal mbir, daf naan kun rek. Waaw, mbir ma daal di nekk de. Kooku aajuwut, waaw, di liggéey, du sonn. Lépp lu na ma xamal rek, daf naan nekk rek, loola nekk. Fa subhaana lazi, dina ma sell ak buur ba nga xam ne bii di nekk na ci loxoom malakuutu kulli shay'in, nguur ak lépp lépp. Wa turja'uuna, da ngeen dellu ilay jëm ci moom de. Te yéen ñëpp da ngeen dellu ci moom ci pencam Yàlla. Suuratu Saafaati, saaru Saafaati. Makkiyatun, ko jóg Makka la. 100 la, wa isnataani ak ñaar. Wa samaanuuna ak 80 aayatan ci aaya. Bismillaahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur. Arrahmaan, ka daa ji xewal mbindaa foon yëpp ci àddina, arrahim, ka daa yërëm jullit ci àllaaxira. Saar yi nga xam ne Yàlla wàcce na ko di ci ngëñ ci lu dul xaraf. Njëlbéen ak saar ci saar woowu mooy bii saar. Buur ne wa saafaati, gëñ na ma malaaka yi da way sàppe. Saffan ak ak sàppe. Malaaka yaa nga xam ne ñu ngay sàppe di jaamu Yàlla. Yàlla ne, maa ngi gëñ ci yooyu malaaka de. Fa saajiraati, gëñ na ma malaaka yi da way jàjji niir ya. Sajran ak ak jàjji. Malaaka ya nga xam ne ñoom la Yàlla dénk wàllu taw bi. Nga xam ne ñoom ñooy sàmm niir ya naka, waaw, sàmm bi de sàmmee ay gàttam. Nga xam ne bu niir yi bëggee daw foo xam ne dégluñ leen ko, ñooy jàjji niir ya. Yàlla ne maa ngi gëñ ci malaaka yooyu. Fa taaliyaati, gëñ na ma malaaka yi da way jàng sikran alquran. Maa ngi gëñ it ci malaaka ya nga xam ne ñu ngay jàng alquran. Wala boog fa taaliyaati, gëñ na ma ci nit ña nga xam ne way jàng lañu sikran alquran. Maa ngi gëñ ci nit ña nga xam ne ñu ngi jàng alquran. Ana lu mu doon gëñ nag? Jawaabu ngëñ jàngoo. Inna ilaahakum, naka borom seen, la waahidun, kenn la de. Li Yàlla doon gëñ yëpp nag mu ngi noonu. Seen Yàlla kenn la. Rabbu samaawaati mooy borom asamaan wala ak suuf. Wa maa baynahuma ak li seen diggante ñoom ñaar. Wa rabbul masaariqi mooy borom, waaw, sowu yi de. Mooy borom penku yi. Naka Yàlla gëñ na ci ay mbindaafoonam. Mu ne moom rekk a jagoo lool nag. Ci ay mbindaafoonam sañ na ci gëñ. Nit ñi ñoom ci Yàlla lañ sañ a gëñ. Naka nag gëñ na ci mbir yi nga xam ne ñooy doxal àddina bi. Mooy ne gëñ na ci malaaka yi nga xam ne ñu ngi sàppe di jaamu Yàlla. Naka noonu ci way gëm ya nga xam ne sax ñu ngi sàppe di jaamu Yàlla. Yàlla ngi ciy gëñ. Jaamu Yàlla gi nga xam ne mooy doxal àddina bi, Yàlla ngi ciy gëñ. Naka noonu geneen gëñ la mu ngi ko aj ci malaaka ya nga xam ne ñooy jàjji niir ya ca taw ba. Taw bi nga xam ne ci la Yàlla def wërsëgu ñi ñi nekk ci. Waxoon na ko ca beneen saar. Wa fi samaa'i rizqukum wa maa tuu'aduuna. Nga xam ne Yàlla bu wàccee taw boobu, ci la wërsëgu ñi ñi nekk, ñi ñi di ci mën a dund. Mu daal di gëñ ci loolu. Naka noonu gëñ na ci jàngkati alxuraan yi. Ñi nga xam ne ñu ngi jàng alxuraan. Ñu ne boo xamee ne malaaka yi jàng alxuraan di sabbal Yàlla, Nit ñi mooy nañ Yàlla ci suuf, moya moya moy ba Yàlla mer bëgg a tukkal àddina. Ñu taxaw di sabar Yàlla, di ñaanal ñi ñi jégal ba Yàlla féexal, waaw, ñi ñi nekkaat ci jàmm. Naka noona nit ñi buñ nekkee ci mooy Yàlla ba, waaw, asamaan suuf bëgg dajee ndax meram Yàlla. Xale bu tuuti daal di jàng Alquran, bu jàngee dara ci Alquran rek Yàlla daal di, waaw, gifal meram, ñi nekkaat ci jàmm. Bàkkaat yi nit ñi yëpp moo waral jafe-jafe yi. Xataa ba taw bi lu koy téye yëpp mooy bàkkaaru nit ñi. Waaye mu ne amul benn taw boo xam ne, amul benn xat moo xam ne gën na koy taw ca morom ka. Xat yëpp bokk xemoo ci lu ñuy taw. Waaye dafa fekk ne mii xat bu fekkee ne bàkkaar yi bëri nañ ba, waaw, waral téye ndox mi. Ndox mi Yàlla daf koy màng taw ko ca beneen côté boo xam ne xamut bàkkaat, xamut bàkkaat yu bëri. Waaye xat bu nekk rek lam taw loolu la war a taw sa morom ka. Inna naka ñun saya naa rafetal nañ sama dunya, asamaani àddina si, bi siinatil kawaakibi, ci taarali biddiw. Yàlla mu ne ñun Yàlla ñoo rafetal àddina si, asamaani àddina si, ci biddiw yu taaru. Asamaan si boo xoolee waxtu guddi nga gis biddiw yi nuñ ko taaralee. Wa hifzan tey wattu. Min kulli saytaanin ci bépp saytaane maaridin balaa ji féttirlu. Maaridin balaa ji génn topp de. Naka noona bokk ni ci njëriñal biddiw yi. Biddiw yi ay jum lañ yoo xam ne dañuy lakk seytaan yi nga xam ne daanañ dem ci asamaan di jéem a sàcc dégg waayu. Laa yasmauna. Déggatuñu ñoom malaaka, ñoom seytaane yooyu. Ilal malai laa jëm ci malai laa de. Sàcc gañ daan sàcc di dem ci asamaan di yéeg. Gannaaw ba nga xam ne Yàlla yónni na yonent bi nag. Foofa buñ demati rek bi buñ jéem a sàkku di dem, biddiw yi ñooy fàqati dafay jum di leen lakk. Wa yuqsafuuna di leen sànni. Min kulli jaanibin ci bépp wàll ci asamaan. Duhuuran ak dàq. Wala hum ñeel na leen ci àllaaxira azaabun mbugal waasibun balaa yi sax de. Te naka noona way weddi seytaan yi nga xam ne ñu ngi yàq. Yàlla mu ne bu ñuy jéem a dem ci asamaan di sàcc yi dégg, biddiw di fàqate di leen lakk. Ne leen wér ne pincam Yàlla mbugal mu gën a rëy yépp mu ngi leen fay xaar. Mu ne jinne yooyu nag àggatuñ ci asamaan dem di sàcc dégg. Xéeg gañ daan xéeg, daan nañ xéeg dem ba ci asamaan yi ñeenteel foofa, dafa sàcc dégg. Léegi dàq nañ leen, mënatuñuy dem da, waaw, di yéeg ci asamaan yi ñeenteel da sàcc dégg. Ilaa man xatifa, loolu ko mooy fëkk na mu xatfata ak fëkk wecceeg dégg. Mooy sàcc dégg googu ñu daan def ci wayu. Boo xamee daan nañ dem foofa yéeg ba ci asamaan soosu, wayu Yàlla daan wayu ak yonentam, ñi dem di sàcc dégg foofu. Buñ fa déggee benn dëgg ñëw jaxase ko 10 fan di jox seeni gisaane. Loolu ba nga xamee ne Yàlla yónni na yonent ba nag, jeexal nañ, mënatuñu am loola. Faat ba mu topp na ko siyaabun bi, siyaabun juum ya, saaqibun yi la way leer. Biddiw yi nga xam ne ñooy tàkk naka juumam safara, ñëw di leen lakkate, ñooy topp, waaw, seytaane yooyu de. Ba bisab tey, jinne yi mënatuñuy yéeg mukk dem ci asamaan. Léegi nag luñ man mooy bi jinne dafay taxaw guddee naka neex ca guddaayam. Beneen jinne ñëw taxaw ci koom gudd naka neex. Beneen jinne ñëw yéeg ci koom, ñuy tegalante nag jëm asamaan, waaye mënatuñuy yéeg. Fi ne noonu la ñuy jéem a sàkku yéeg. Waaye buñ defee loolu rek ak biddiw fàq rek, waaw, daal di lakk leen. Buur ne fastaftihim, laaj leen ñoom way weddi yi. Ahum, ndax ñoom ashaddu ñoo gën a tat xalqan ci bind. Amman xalaqnaa, wala ka bind na mu ci malaaka. Innaa naka ñun xalaqnaahum bind nañ leen min tiinin ñu tukki si ban. Laasibin balaa ji Tooy de bara yi taq ci loxo. Naka way weddi tey di weddi. Waroon nañu xam ne Yàlla moo leen bind. Te Yàlla bi leen bind, bind na lu leen xëpp kàttan foofu, te mooy malaaka ya. Yàlla mi leen bind nag bàyyee ko ci suuf, suuf boo xam ne suuf bu tooy, boo ko laalee sa loxo sax mu taq. Bal bayil xajib te yéema nga yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen a weddi. Waaye wa yasxaruuna, danañuy reetaan ñoom, waaw, ci xéemu ci yow de. Yow moom yaa ngi xéemu ndax ñoom weddi gi ñuy weddi Yàlla. Ñoom nag ñoom ñu ngi lay reetaan ci sa xéemu ji. Wa isaa sukkiru, ndem waaleef nañ leen, laa yaskuruuna, waalu ñu de. Boo xamee ne nag ñu ngi leen di waat, duñu waadu mukk. Wa isaa raw, ndem gis nañu ayatan kawtéef, buñ gisee kawtéef boo xam ne yonentu feeñal na ko, ni ki xotteeku weer wa ak yi demee ni ko moom, yastasxiroona, ñiy reetaan de. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bis ab yéefar dafa ñëw na ko: bu fekkee bëgg nga ñi gëm la, dangay xotti weer yi. Mu daal di xoo Seydina Ali, xoo Fatimatu, xoo Hasan ak Useynu, di ñaan Yàlla ñu koy amin ba weeru tàcc ne tàccit xar xotteeku nag daanu ci Makka, jabal Abu Qubays nekk seen diggante. Yéefari na ha, waaye Muhammad a mën a njabar, njabar na weer wi ci suñ bët yi de. Ñu ne mukk, Muhammad lii duñ la gëm ndax njabar la. Balaa ñuy gëm ne daal du njabar, tukkikat yi nga xam ne tukki woon nañ dañuy ñëw ñu laaj leen xibaar ak weer yi. Bu fekkee saxal nañ ko daal ñu gëm la, buñ ko saxalu nag ñu xam ne mbir mi njabar la. Ah, ñu xaar tukkikat yi, tukkikat yi ñëw, ñu laaj leen, ñu ne waaw, gis nañ kawteef de, gis nañ weeru xotte ko asamaan ñëw daanu ci Makka. Ñu ne sihrun mubiinun, sihrun mustamir. Ñu ne njabar la boo xam ne dafa daj àddina de. Waqaaloo, wax nañ, in haasa di lile ilaa sihrun, dara muy njabar, mubiinun balaa ji bir de. Ay saa min naa, ndem dee nañu, wa kunnaa, ñi nekk turaaban di suuf, waaye saaman ak yax yu fanax, innaa naka ñun la ma xusanu ñuy dekkal lañam. Mooy yaa Muhammad mii de wax ne buñ dee ba fanax dañuy dekkal. Awa baax na yi ki bàyyi sunu alla waloona yi de way njëkk. Aloon Muhammad wax loolu jomb na de. Buur ne xul, waxal naa waaw waaw, yéen ñëpp dañ leen dekkal. Wa antum yéen daaxiruna, way torox ngeen de. Bu keregee Yàlla dana leen dekkal yéen ñëpp, ngeen ñi nekk ñu torox. Ñu ne lu tax nag yéefiri doon ñu torox ki rek ci pencam Yàlla? Ñu ne nit bu fekkee dafal nañ la teraanga, yow kala dafa teraanga nga koy def lu bon, waxtu wu ngeen dajee rek nga am gàcce, nga rus, nga torox. Te nag ñoom Yàlla xewal na leen, defal na leen teraanga ju nekk ci àddina. Ñoom nag fayuñ ko loo mooy waaw di ko sàkkal bokkaale. Moo tax bu pincam Yàlla ñu torox la ñuy doon fa kanam Yàlla de. Fa innama hiya, xamal na ko moom dekki googu, sajratun, ak xaaju la waaju de, waahidatun bay benn de. Bu keregee Israfil mooy wal, waaw, bufta ga benn walin rek, waaw, dekki ga taxaw de. Fa isaa hum, fa isaa ci mbettel ñoom, yansuruuna, danañu, waaw, danañu jonoog, danañu xool de. Bu keregee ñoom ñëpp ñu ngi jonoog, waaw, di bisab dekki ba. Waqaaloo, wax nañ ñoom yéefar yi, yaa waylanaa, xool ñu taskare sunu, haasa li de yawmu diini mooy bisab fay ba de. Bu keregee nag lañ leen weddi yëpp taxaw na seen kanam. Ñu taxaw nag xam ne yëf yi yàqu na. Ñu ne taskare ñun, bis buñ doon weddi de bis baa ngi. Haasa li de yawmul fasli mooy bisab tàqale diggante mbindaa fooni la si ba nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukkasi bona di weddi bii ci moom de. Bis ba ngeen doon weddi naan du ñëw, bis baa ngoog nag. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.